Gars yi, maa ngi leen di siyaar. Adamo la. Kaa bi mën lañ ko yónnee, yaa ngi dégg? Te ki ma ko yónnee xam naa ko, xam naa bu baax ki ma ko yónnee. Duma ci wax, mais am naa droit woote mu wax nan la demee, ngeen dégg ko. Su ma ci kaawoon, àdduna bi tukki. Damaa weex dunq rek. Su ma ci kaawoon, àdduna bi tukki. May leen ma rek ma woon leen. Salaamaaleykum, soxna si.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ok, defe naa Sénégal xam nañ li xew, jërul wax bi dugg. Man damaa toog ba mu yàgg, yow yaa ma envoyé vidéo yi, yow sa jëmmi bopp. Léegi nettalil Sénégalais yi nan la demee, lan moo tax nga capturer vidéo yi téye ko ak nan la demee, mu gaaw.
Waa góor sama copain la.
Waaw.
Dañ doon génn, ma ne ko fan yii de dama am problème mu téléphone. Mu ne ma ban téléphone? Waa iPhone laa soxla, 10 Pro Max.
Waaw.
Léegi mu ne ma waa boo bëggee ma jox la ko, dañuy appel vidéo.
Waaw.
Léegi ñu def appel vidéo. Léegi comme ça xale góor yi jubuñu, moo tax ma enregistré appel bi. Pour bu ma joxul iPhone bi, ma xam li may def ak moom.
Ok.
Loolu daal la ñu jote maag moom.
Waaw, baax. Yow tamit soxna si, iPhone gaayen jaral na la def appel vidéo. Yow da nga ne sa yëf wala wane woo, wala moom rek moo doon wane?
Moom rek man wane. Man dama tëdd nii rek, xaw a caxal sama ween bi nii rek, moom mu génne bagage.
Mais wane woo sa tey, parce que enregistrement bi, vidéo bi dañ koo téye ci kaw, dañ koo dagg.
Moo tax ma ne la waneew ma dara, su ma wane na feeñ ci vidéo bi, moom moo doon def relation.
Ok, baax na. Mais yow lan moo tax nga am intention jékki-jékki yónnee ma vidéo yi?
Parce que daf maa yàgg fen, dama koo mere, te ñoom tàmm nañ ko, moo xaritam Duudu ñoo.